Mat ne dañ koy lakk ba mu xëm. Ibrahima boobu laa dippe Wally. Luñ ko songu songu dara day mujjee doon galaas. Bañ ko bëggee lakk, Yàlla dafa yónni Jibril ne ko na wax safara si na doon sedd ak galaas ci Ibrahima. Ñoom dugal nañ ko ci biir te terewut moom dafa liw. Ko koy Wally Seck. Man day taxuma buntu kër Wally Seck. Wax dëgg Yàlla, li ma sol nii Wally Seck mayuma ko. Wally Seck xar mi may musuma taxaw ne ko Wally may ma xar.
Dëgg la.
Ndax Wally benn yoon laa ko gis ba ñu téye papaam, ba ma seeti papaam. Papaam li taxoon ma bëgg ko dem di ko seeti, musuma dem soirée Thione Seck. Alxuraan ji muy woy moo ma neex. Ma ne kii liñ ko tuumaal nangam nangam, dem ñaani permis, dem fekk ko fa mu nekk, mu nangul ma nag. Ndax bu ko neexoon bu rejeté woon permis bi du ma ko gis.
Ndeysaan.
Dafa recevoir ma, masawu ko, mettitlu ko, tajag Wally ci buntu bi. Mu ne ma foo jëm ni yaay, yaay rek la may wax. Moo tax ma ne Wally sama doom la. Ma ne ko sa papa laay seet. Mu ne ma def nga lu baax. Ci laa gëj a gis Wally. Damaa jékki-jékki benn bis mu wow ma fii, camionnette la yónnee. Wally bàyyiwul ceeb.
Suukar.
Waaye bàyyiwul suukar.
Suma juumul ñëwoon naa jour boobu bi loolu passé.
Wally bàyyiwul meew. Won naa leen ko.
Waaw.
Dama ko jël partagé ak koñ bi. Bañuma benn artiste, waaye ku gis nen ne nene gi tax te sekk mariage may sa biige temps yi li ngay tëgg lan la. Mi ngi may tooñ nag, ndax saa yu ma déggee musique am yëngu, mi ngi may tooñ. Dama bàyyi woon, mais temps yi moom non, Wally temps yi li muy def moom macha Allah neex na. Way neex na.
Mi ngi Waajal 31 décembre, est-ce que mën nañ fa xaar Selbé Ndom?
Ah, mën naa nekk de, mais man dem vogo ma gënal, man xëjuma fële Grand Théâtre.
Ah bon?
Ah waaw, xëjuma Grand Théâtre nag. Waaw, mën naa amit, ça dépend rek ci climat bi.
D'accord.
Man moom yaay Fall laa. Fu ma ko sentir rek, parce que duma bëgg a taxaw dem ci Wally te amul nu mu demee. Moo tax man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Su ma taxawee chaîne Wally, yéen di ngeen am lu ngeen filmé, dégg nga mu baax.
Mais tamit maman, da nga war a taxaw seen wàll parce que yaay maman am.
Ah.
Nga war a.
Si, tôt ou tard incha Allah bëgg naa ko ci xol bi. Déggoo ma ne ko li muy woy instant bi dafa doy waar, dafa neex. Déggoo ma naan mi ngi may tooñ, ndax saa yu ma déggee musique am, oto bi may yóbbu musique Wally lay teg aller retour, ci biir oto bi laay nekk di fecc. Chauffeur bi naan ma dama lay caméra, ma ne ko doo caméra dara yow, macha Allah.
D'accord.
Parce que Yàlla moo def ci moom loolu, nañ ko ko nangul. Nañ ko ko nangul, wallahi duma ci wax leneen.
D'accord.
Lu ko Yàlla may la, kenn munu ci dara. Xeex ko, wax ko nangam tamit munu ci dara. Waaw, Amady Badiane du sàcc xaalis Wally. Xam nga tax du ko sàcc? Ramdaan bi ñu bari ñu si ñëw tey dañ faa fekk Amady Badiane.
Dëgg la.
Woy bi mu ko woy, Wally gor la de. Woy bi mu ko woy Sakura Wally, bàyyi Mouhamed, bàyyi Wally, bàyyi xawma kan. Wally xam na Amady Badiane daa jàppale Wally boobu dara du dara. Wally ñëw ci Amady Badiane di fanaan ak moom ci benn néeg.
Dëgg la.
Di sol ay jiinu Amady Badiane, bu feccee ba ñëw, Wally lu mu bëgg Amady Badiane bàyyi ko, di sol ay dàllam, di fanaan ci ginnaaw Amady Badiane.
Ndeysaan.
Moo tax bi mu amee balaa moo jëndal jabaram oto, daa jëndal Amady Badiane. Te xam nga ne Wally ko fonk Amady Badiane la. Amady Badiane bëgg ko ba laaseem bu dëñee sax, Amady Badiane day sukk takkal ko laaseem. Gis nga seytaane yi, nañu arrêté seen conneries yi, mënuñoo jaxase Amady Badiane ak Wally. Wally xam na valeur Amady Badiane. Wally gor la. Wally teral na Amady Badiane ba Amady Badiane nangu namu la dem ci beneen chaîne musicien di fa fecc. Te Amady Badiane nag dafa yàgg ak Thione Seck, moom ak Ameth Thiou. Boobu Amady Badiane ay rasta yu ndaw lay def di ko tent lu yàgg. Dama yàgg topp Amady Badiane. Kon maanaam seytaane toogal.
D'accord.
Xoolal, mënuñoo jaxase Amady Badiane ak Wally. Man Selbé Ndom maa ko wax, j'assume.
D'accord. Maman, yàgg nañoo toog nga ni woon Ndeye Ndiaye Banaya gis nga ko ci Wally. Donc bi mu demee cooli bari na. Mook Awa dem bañ naan Awa dafa commencé frustré wu ci li Ndeye Ndiaye Banaya fekk ko foofu. Naka nga ko gisee?
Waaw, xam nga Awa Banaya moo jiitu di toj. Ndeye Ndiaye Banaya ñoo feelu ko. Tubaarikàlla, dafa neex. Mais temps yi Ndeye Ndiaye Banaya ni mu jongoma, yéen gis ngeen ko. Non, man dama ko fan xale bi temps yi. Wo tubaarikàlla, mi ngi def ba mu baax.
Ba Awa du la mere?
Non, Awa mënuma mere. Li mu sama bët li mu gis ne Ndeye Ndiaye Banaya dafa tooy, maa ko wax, dafa tooy. Tubaarikàlla.
Dafa tooy Ndeye.
Jongoma na, tooy na, mi ngi rukk réew mi laa la wax ni barke Seydina Muhammad. Xaar xaar ba ma dem seen Wally ba battre ko rek. Bul wax dara, sa yaay mi ngi ñëw, gën a la góorgóorlu. Nice vraiment. Kenn ku ci nekk am nga droit fa ngay gise sa bopp nga dem fa. Te Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi gis boppam ci Wally bu baax. Vraiment.
Macha Allah.
Kenn ku ci nekk sa wërsëg fu mu nekk, ala kulli xaalin. Li tax nit di jóge fii, juddoo fii, dem États-Unis, sa wërsëg moo fa nekk, sa ceeb moo fa nekk, danga koy lekki. Buñ ko xamee noonu, àddina day daal di yomb. Kenn ku ci nekk la ngay dund. Fii xaw moo ne dinaa fi jënd kër ba taxu si fi. Maa nga woon ca buum. Xalaatu moo ne fi lay am kër. Bi ko Yàlla dogalee dama fee dëkk. Maanaam yow xaw moon ne dinaa daje yow Feeling Dakar.
Dëgg la.
Yaa nga woon ci beneen chaîne. Bi nga ñëwee Feeling Dakar, ma ne la baax na, c'est bon.
Dëgg la.
Toogal Feeling Dakar. Noonu la rek. Sa wërsëg daa jeex foofu, ñëw fii. Nañ def noonu. Ndeye Ndiaye Banaya aussi, wërsëgam moo jeex fee rek. Wërsëgam nekk ci wàll da koy jël si. Awa Banaya aussi la même chose. Keneen ak keneen ak keneen la même chose.
Ban message ngay jàllale ci li nga ko wax, nit ñi di wax pour bëgg a yàq diggante boobu?
Non, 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 buñ ko yàq, buñ ko yàq, buñ ko yàq. Xam naa ne Ndeye Ndiaye ak Awa, fa ñuy gise ak fa ñuy waxee, fa ñuy waxtaane, du ma ko fekke, keneen du ko fekkee. Kenn ku nekk da ngay ñëw jël ci sa wërsëg. Bu doon loolu, gis nga ñaari taabalu jën day dend. Yow boo ñëwee di jënd jën, da ngay dem ci benn taabal bi. Man duma waxante ak yow, mën naa dem xool beneen taabal di jënd si. Noonu la rek. Kenn ku ne sa wërsëg ngay jël. Du jar polémique bi, du jar xëccoo bi. Kenn ku ne entraînel ki sa néeg ba man. Boo taxawee podium, xam nga Faramareen da nag dañoo mën a may xaalis. Faramareen ñoo mën a sot. Non, c'est vrai, dañoo tabe. Wax dëgg Yàlla, kiiwuma kenn, mais damay xool YouTube. Damay gis ni ñuy génnee xaalis. Ndegam nag boroom Ibrahima Xalilu laay may xaritu Yàlla. Ah, kooku nañ dal daal, mu gën la, foofu laa mën a yem.
D'accord. Maman, amoon nañ mbégte di la dalal. Man nee naa la saa bu actualité bi tollee fii, xel yëpp day dem ci yow, rawatina sax boo gisee ma lay woo, nit ñi ñi ñaan ma demal nga jël Maman Selbé, moo tax ma lay woo bu ñu def émission mu nekk li nga xamante ne ni li nga marqué la, moom moo tax bu dara xewee ñu ne demal jël la. Loolu tamit yaakaar naa ni suñu mbégte la aussi, di ci sant Yàlla bu baax ak yow, di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko suñu borom defal la ko. Di la bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV day seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la à chaque fois saa yu ñu gisee sa vidéo dem seetaan.
Waaw, di leen wax rek, Selbé nga gën a sant Yàlla, maa ngi gën a julli Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla élection yi ñi dem voté ji, kenn ku ci nekk nga gëm demal sànni ko carte, jarul xuloo, jarul xeex, jarul saagante, jaru ko. Ndax yaa ngi xeex ak nit, bu faloo du la faale.